Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur yu Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak jotaay bu am solo bi, jotaay bu mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen taamu di ko kon teewlu si seen télévision Lamp Fall. Di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di si ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di si ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Salif moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di si am mbégte nag di si dalal sunu sëriñ, sunu kilifa, di Serigne Mbacke Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Li nag moom di cër bu rëy bu mu ñu cëralee, di ko ziar bu baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall te ànd ak wér. Xam ngeen ni kon ñu fas yéene kon waxtaane niñ ko faree di defal kon saa su ne rek maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram. Waaye it am mbégte feggoowaat ak sunu jëwriñ, sunu xarit, sunu sëriñ, sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, mais xëy na tey dafa cërale jotaay bi ngir kon feggoog sëriñ bi lépp rek ñu fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye lépp it fas yéene waajal bis bu mag boo xamante ni sëñ bi sëriñ Mbacke Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy taxawu ca Thiès. Xam ngeen ni boobaak léegi toll na si ay at yu bari, dinañ si ñëw léegi incha allah ci kanam, gannaaw bi ñu joxee kàddu gi sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi, ñu dalal sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Aline Badara. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzirara xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaayi wa maa amradi wa birida tanxaadu li amradi. Asalaamaaleykum mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp saa su ne seen télévision Lamp Fall, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziare. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal lool te mooy ko ak wér. Ñoo ngi jël nuyoo akub ziar itam akub ñaan di ko jëmale ci sunu yaakaar Serigne Cheikh Fall jëm, di ko teg ci loxol sunu kilifa gu baax gi fi teew tey muy Serigne Mbacke Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan baax sunu borom doolu fa yàggal Serigne Cheikh Fall jëmm, tey ñaan sunu borom kàttanal ko ba yéeneem ji mu am ci liggéeyal waajuram wa sëñ Modou Moustapha Fall, liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ju baax ja, sunu borom yàggal ko fi lool ba mu àggale lépp te mboolem rakkam yépp nag ñu teewee ko. Di ñaan ci barke Sëñ Touba Cheikh Ibrahima, yàlla na ko Sëriñ Touba def. Noo ngi sant bu baax tey sëñ Aline, comme ni nga ko waxee ci teew gi nga xam ne tey sëriñ bi teew na ko ci jotaay bi. Tey rek xam naa li ñuy wax ne borom jotaay bi ñëw ci jotaayam.
Dëgg la.
Muy sëñ Mbàkke di koo xam ne tamit ku ñu yàgg bëgg mu teewee ko sëñ Aline la. Xam nga ne saa su ne itam sunu pas-pas ak sunu yéene mooy ñi nga xam ne ñoo moom seen alal. Saa su ne itam ñi ñu gunge ci li nga xam ne dañ koo bokk ak ñoom te ñu ci suñu jëwriñ, ci suñu kilifa, ndax pas-pas ak bëgg rek ñu yóbbali lépp. Waaye seen alal la fii ñu toog tey di ko waxtaane, ñoom ñoo fi war a toog. Waaye nag pas-pas ak bëgg rek moo tax ñu ñëw fi. Suñ sañoon saa su ne itam ñu di ko ànd ak ñoom saa su ne, moo tax léeg-léeg sax ñu dem di leen nemmeeku jël ñenn ñi nga xam ne xëy na mën naa am ñëw gi xëy na du yomb ndax seen tànk woyoful. Waaye tey nag sant nañ bu baax a baax ci teew bi nga xam ne sëñ bi teewe na tey jotaay bi, ñu fas yéene waxtaane comme ni nga ko waxee rek maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay bunt yu bëri, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam. Nañ ci mën a jël kenn rek koo xam ne liggéeyam ci yoonu murit, defe naa Lu yaatu la loo xam ne àddina bépp seere nañ ko, muy Serigne Modou Moustapha Fall. Di koo xam ne 20 at yi mu fi wutu Cheikh Ibra yëpp def na fi loo xam ne àddina teg nañ ci seen bët, mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp seere nañ ko, ak mag ñi nga xam ne ñoom la ànd. Loolu la sëñ Fallou seere woon ci moom rek bi mu wàcc liggéey, wax ne moom laa mën a seere ne benn cëram mus sama Yàlla. Loolu rek seere la ci loo xam ne doomi Sëñ Tuubaa ko def. Waaye xam naa du ñàkk sëriñ bi su duggee dana ci mën a yaatal lu bëree bëri. Waaye ñu fàttali na weer wi, xam nga tamit defe naa bis yu bëri ngi ciy dëgmal. Mën nañoo wax ne sax bisu borom Daaru Mooti, xam nga ne altine jii di ñëw bisu borom Daaru Xafoor. Loolu itam day wane ne Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, ndax ñaar ñi nga xam ne kii mooy rakki ku tedd ki Cheikhul Khadim, kii itam mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bokk benn bis bi. Defe naa loolu tamit du ñàkk, xam naa incha allahu danañ ci gën a fàttali mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog noonu. Sëñ Aline daal, kon xam naa tey du am lu ñuy wax, dañuy daal dalal sëñ bi rek ñu mën a tàbbi jotaay bi.
Jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay dalal si jotaay bi nga xamante ni sëriñ Mamour ni mu ko waxee, borom jotaay bi ñëw na si jotaayam. Ñu ngi lay dalal jàmm si Lamp Fall.
Jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokk ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi am mbégte teew ci barab bi, ni ngeen ko waxee, di sunu barab, di tàmbalee samay kàddu ci nuyu mbooloo mépp ñu seetaan, di nuyu borom kër gi, di ñaanal sunu kilifa Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool, di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sama borom yàggal ko fi lool moom itam te wéral ko, moo ñoog njabootuk Sëriñ Tuubaa ak njabootuk Cheikh Ibra gépp. Di am mbégte comme ni ma ko waxee ci ñëw ci barab bi. Dëgg la, yàgg nañ ko bëgg waxtaane ko, waaye tey ji la ko Yàlla dogal. Ñu am mbégte lool kon ci teew fi, di leen ndokkeel ci seenub liggéey bi ngeen di liggéey ci kër gi, di ko liggéey ci lislaam, di ko liggéey ci toolub sëriñ bi ci Ahmadul Xadim, jagleel ko nag sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne sunu maam noonu ñëpp, ndax danoo maamoo ci moom ci bokk pas-pas ak bokk ngëm ak bokk fu nu jublu ak sunu bëgg-bëgg. Kon noo ko bokk. Ñu leen ci ndokkeel ni ma ko waxee, ndax sunu alal la, kër gi këru Seex Ibra, waaye boo amee sa kër ñu téyel la ko, di la ko taxawul ba lu ci jógee ñëpp mën caa jëriñu, loolu jar naa sant Yàlla. Kon ngeen yëg ni murit yi ñu amal leen cant, amal leen ngërëm, rawatina kër Cheikh Ibra. Ñëpp ngi leen di seetaan, ñëpp ngi bég ci yéen. Bari na fu may dem te damay gis ni télé bi ak rajo bi ak programme yi ciy génne saf na nit ñi, lu ñuy seetaan la, di ko déglu. Kon loolu jar naa sant Yàlla. Loolu kon mooy li ma waroon a jiital ci waxtaan wi. Bu defee déglu leen bu ngeen amee. Li ma doon gënal mooy ay laaj rek, laaj ak tontu. Loolu mën naa ne, ndax li ngeen wax ñu waxtaan ci kat dafay loo xam ni lu yaatu la. Muy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom dafa yaatu. Cheikh Ibra digganteem ak sëriñ bi, Cheikh Ibra pastéefam, Cheikh Ibra ngëmam, Cheikh Ibra akub liggéeyam, Cheikh Ibra ak yar, waaye Cheikh Ibra ak fu mu teg sëriñ bi ak ngëmam. Kon loolu lépp ay tomb la yoo xam ni dafa bari, ndax Cheikh Ibra moo toll noonu. Kon nag dañ leen di déglu rek, loo ngeen laaj rek ñu jéem a seet ñu ciy tontoo.
Incha allah. Jërëjëf Fall, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, en tout cas di wane sunu mbégte lool lool ci jotaay bii nga xëy ni cërale ngeen ko. Baax dina baax ñu wax ñaari kàddu ci jëmm ji nga xamante ne moom la ñu dalal, di Serigne Mbacke Fall, ni ñu ko waxee woon sànq, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen gis càllawle li kenn dox digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Modou Moustapha Fall, borom ngërëm yu bari yi, di ñaan sunu borom yokki ngërëmam ci moom te yàggal fi njabootam gi nga xëy ni ki si jiitu di Cheikh Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Kon moom Serigne Mbacke Fall, ñu gën a xam ni it kon waykat la, ndi am na yu bari yoo xamante ni taalif na ko, jagleel ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko Serigne Touba Khadim Rasoul, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Te yooyu yëpp incha allah dinañ si ñëw si jotaay bi. Waaye it Serigne Mbacke Fall doon diplomate si loo xëy ni léeg-léeg bëggul sax ñu koy tudd, waaye sunu borom dogal na ko si carrière am, doon koo xamante ni lenn si njiitu réew yi fi jaar, rawatina Abdou Diouf, joxoon na ko nopp lool. Wax dëgg yàlla, mu doonoon conseil spécial si yoo xamante ni moom la ko doon, moom la si doon liggéeyanteex moom fële si présidence de la République. Waaye it Serigne Mbacke Fall di ko xëy ni liggéeyal maamam bi maam Cheikh Ibrahima Fall rek ko ñor, tax sax xam ngeen ni mu ngi waajal bis bu am solo boo xëy ni gaaw bii ñu dëgmal incha allah ci la jëm, am ci ndigal yi waajuram yu tedd yi di ko def kon ca Thiès, quartier Kër Cheikh, kon muy tombé kon ren le 21 mai 2016 ca Thiès. Lépp rek ci kon Kër Cheikh, waaye liggéey bi nga xamante ni magam yu tedd yi waajuram yi dénk nañ ko muy liggéey barabu sëñ Modou Moussa Fall di kër sëñ Modou Moussa Fall foofu la ca Thiès, te dina dikk incha allah ci image yi ci kanam. Yooyu yëpp kon ngeen xam ni Thiès ñoo xewle, nu bàyyi ko xel bu baax a baax samedi bii ñu dëgmal, nga xamante ni ni ngeen koy gisee boobu ba léegi si appel yi. Xam naa ni sëñ bi dañ doon jéem rek wax ñaari kàddu si seen jëmm yi, xam naa ni li ñu bàyyi moo ëpp bu baax a baax li ñu wax, waaye te càllawle googu nga xamante ne wax nañ ko sànq, mu xool ni kenn la ñuy tudd maam Cheikh Ibrahima Fall sànq sa biir wax, di koo xamante ni gëmum si sëriñ bi daanaka mun nañ wax ni amul ñaareel.
Waaw, loolu dëgg la. Moom ngëmam ci sëriñ bi ni nga ko waxee, ma naa wax ne amul ñaareel, ndax yàlla da leen a boole ci lu ko yàlla baaxe, tegtal ko sëriñ bi ni ñu ko waxee, moom waxal ko boppam sax. Waaw, sëñ Moussa Ka nettali ko te ba muy xibaaru njëbbalam ci ni ko murit yu bari xamee, yàlla ci boppam moo ko xamal ni ko am na jëmm ju ma la booleel, te mooy Ahmadul Xadim, demal nga seeti ko jox ko sa bopp, moo ca la sa faju àdduna di am ak sa faju aajo àllaaxira. Kon xam na li mu yore lan la, ndax lu toll noonu ku ko yàlla won nga xam ne si lépp ci la aju, sa àdduna ci la aju, sa la àllaaxira aju, loolu kenn mënu ko sàggane. Ku ko am danga ko fonk, te mooy sab sëriñ. Moo tax bu mu meloon ci sëriñ bi noo xam ni mas naa wax ni kenn melul woon noonu ci sëriñ bi. Waaye li ci ëppoon solo mooy cofeel gi mu amoon ci sëriñ bi. Dafa bëggoon sëriñ bi lool, yéene woon ko jàmm, bëggul woon dara lu ko naqari, bëggul woon dara lu ko takk, bëggul woon dara loo xam ne lii liy dox digganteem ak am liggéeyam la, te mooy liggéey bi muy liggéeyal yàlla, di ko liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu maa ngi tiim nii kayit goo xam ni tubaab yi ñu ngi ciy wax ni mu demee woon ak sëriñ bi, bay wax ni sax moo doon leet naa sëriñ bi. Waaw, Wax ni ku ko jigañoon la, ku bëggan di dox ci ay yëg ay mbiram la ngir mu am jàmm.
La ilaha illallah.
Rawatina ku ne xam ne sëñ bi lim fi nekk li ci ëpp ay xat-xat la ci digganteem ak waa réew mi, ñi nga xam ne ñoo newoon ci réew mi doon kilifa yi.
Dëgg la.
Du woon digganteem ak boroomam, ndax la mu seqoon ak boroomam moom xam na ko. Digganteem ak boroomam lu yaatu la, digganteem ak boroomam lu mu ñimeñ la. Waaye liggéey bi mu doon liggéey ci réew mi, ci diine ji, ak ñi nga xam ne ñoo doon nooni réew mi, di nooni lislaam, taxoon na ay jafe-jafe bari woon ci digganteem ci ak dundam. Cheikh Ibra nag daan ci taxaw taxawaay yu rëy. Dañuy wax ne saa bu sëriñ bi mosaan am lenn loo xam ne Cheikh Ibra gis na ni lii lu tiis la, taxaw na ci taxawaay bu war, rawatina diggante ak tubaab yi. Moo tax tubaab yi di ko nettali fii ci kayit gii ma yore, xam ni benn rapport la boo xam ni dégg nga maam kilifa tubaab yi moo ko bindoon ci sëriñ, moo ko bindoon yónnee ko seen kilifa, di ca wax ni ku fonkoon sëriñ bi la, ku bëggoon sëriñ bi la, ku amoon diplomatie la ci ni muy traité problème yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jànkonte. Waaw, da daan da ko diplomatie bu mat sëkk la daan doxale digganteem ak tubaab yi. Dégg nga ba tubaab yi wax ni c'est un fin diplomate. Kon loolu ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi noonu la mel. Gannaaw bi nga xamee ni sëriñ bi nekk na bitim réew itam ci tukki ba, moo xam ci Gabon ak la ko wër, wala bi mu ñëwee Mauritanie, wala même bi mu nekk ci biir réew bi sax, moo xam ci yéen la wala bi mu nekkee Njaaréem, ci état bi nga xam ne daanaka mooy ñeenti état bi sëriñ bi, ci gannaaw bi nga xamee ni feeñal na mbiram bu ci nekk, Cheikh Ibra taxaw na ci taxawaay boo xam ne bi ci liggéeyu sëriñ bi, ci yaatal yoon wi, ndax bari na lu sëñ bi daan bëgg a wax ak taalibe yi, te léeg-léeg sax day jabal Cheikh Ibra mu def loolu, mu waxtaan ak ñoom, ndax am xelam ak itam bëgg kenn ku nekk mën a roy ci moom, ci xam ne liggéey bi ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci li nga xam ni moom la Cheikh Ibra daan taxawe ci diggante ak sëriñ bi. Bëgg na ko lool ni ma ko waxee, nangoon na liggéey itam jàppale ko ci njaboot gi, ndax xam na ni kii moom ku war di wéetal Yàlla fu mu toll la. Te kuy wéetal Yàlla ku nekk, ku bëgg Yàlla wala nga nangoo topp Yàlla, war ngaa xam ne waris na ko liggéey.
Dëgg la ci lu wër.
Loolu taxawaayu Cheikh Ibra la woon. Liñ ci mën a wax bari na lool. Waaw, waaye
ci lu am solo nga xamante ni moom yëngoom ak dalam ak léppam dakkub Serigne Touba rek moom moo ko taxoon Moo ko taxoon a jóg.
rek. Rek.
Nga xam ne Serigne Touba rek moom moo ko ñoroon. Bañ na ba lu mu naan lu ma jël jox Serigne Touba, lu ma am jox ko.
Waaw.
Nga xamante ni moom nanguwul sax moom dara. Te loolu it yaakaar naa ni sa waajuru tedd yi sax doon woon na ko si moom ba defoon ko. Nga xamante ni ba muy sasoo naan sasoo naa jumaa ji, fekk jumaa ji ngi fi du ma yor dara. Sëñ Mamour, mu mel ni kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom dàkkub Serigne Touba rek la daan.
Tubaarkàlla sëñ Aline Badara, xam nga sëñ Mbàkke dafa dugg foo xam ne xam naa du ñàkk dina ci indi yaatal bu baax a baax. Muy taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba. Ci bi nga xam ne jébbalu na, nga xam ne Mbàkke Kajoor bi mu joxee boppam, diir boobu yëpp ni mu taxawoo woon sëriñ bi, ak bi sëriñ bi demee ci géej gi itam gannaaw ni mu taxawoo gannaawam. Nga xam ne miin nañ lool ci taarix nettali ne lu ëpp ci relation boo xam ne sëriñ bi amoon na ko digganteem ak yenn kilifa yeeg yooyu, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yoraloon bi nga xam ne dem na ci géej gi. Te loolu xam naa du ñàkk sëriñ bi dana ci am, surtout nag yenn jege ñaale, yenn rakki sëriñ bi, ku ci mel ne mën nañu wax ne Ku mel ne tey maam Thierno, wala ku mel ne maam Mor Diarra, magi sëriñ bi, wala ku mel ne maam Cheikh Anta, ñooñu am na loo xam ne doxoon na seen diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ci loo xam ne xëy na sëriñ bi bi mu fiy nekk, loo xam ne doo ko daan jëflante ak ñoom. Gannaaw si maam Cheikh Ibrahima Fall tamit, comme ni ko sëñ Bassirou nettalee, wéyal loola ba ni sëriñ bi dellusee ak ñi nga xam dañ daan am yitte itam sëriñ bi daan ci taxaw tamit, moom it mu jël wëlbati ko waat di dox loola. Loolu yëpp lu ñàkk sëriñ bi dana ci ñëw, xam naa mën ci yaatal bu baax a baax a baax. Ak tamit lu mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak tubaab yi, xam nga mi ngi koy junj léegi, ci loo xam ne tubaab yi ñoo ko seere ci moom. Loolu tamit xam naa du ñàkk loo xam ne sëñ bi dina ci indi ba nit ñi xam ne ku leen bàyyi woon xel la. Nga xam ne li xew léegi ci jamono ji, nga xam ne rek da ngay gis koo xam ne danaan man faalewu ma kenn, man def ma nangam. Nga xam ne léegi da ngay gis kuy dox ci mbedd yi sax, yenn ñi ñuy jàng, ñi nga xam dañuy dajeek ñoom ci yoon yi, te yoon teg leen fi sax, da ngay gis ñu leen di manqué respect ak yu mel noonu. Te yooyu yëpp jëlewuñ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ku daan jëflante ak ñoom la, ku leen jox seen gëdd, te it ñoom it ñu delloowaat ko cër bi.
Gëdd bu baax.
Ba yu bëri sax defe naa tubaab yi bind nañ ko ci moom, xam naa.
Mooy ni ko sëñ bi waxee woon sànq, un fin diplomate, waaye remarquablement intelligent, nga xamante ni muy jëflanteeg ñoom, beneen mbir la bu wër a wër, wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga loolu dafay lu ci da ci am loo xam ne li ndono la. Xam nga fi mu faqi ko, fi mu bàyyi ko, di ay famille yoo xam ni naka jekk dafa am lu taxawaay yu ñu am ci biir réew mi, te muy taxawaay yoo xam ni xel da caa baax ak teey ak xam nooy waxe ak nit ñi, te kilifa dañ koy wormaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, bi mu laataan def benn jàmmaarloo ak noon yi sax, bu ñu fàtte ni dafa bindoon ay message sax, envoyé woon ay émissaire ci ña nga xam ni ci yooyu jamono ñoo ŋànk adduna bi, di leen laaj, di leen naxtaan, di leen wax li nga xam ne moo ko tax a jóg. Te bi message am, te la ci jiitu mooy jàmm.
Dëgg la de.
Xam nga loolu la defoon ci ki newoon Égypte, ba am fa sax ci déggoo ak moom sax, mu jox ko koo xam ne ki sax mooy Marie, ñuy wax Marie al Qibtiya, Marie la copte, xam ne benn égyptienne la boo xam ne bii buuru Égypte ci boppam moo ko jox Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu faf sax nekk soxnaam, ba moo doon way juru Ibrahim, doom yonent bi. Xam nga loolu ci diplomatie la bokk.
Dëgg la.
Boo demee ci Yaman, loolu la fa yonent bi defoon. Ay message émissaires yu bari la yónnee woon, di leen woo ci njëkk ak taraanga, ndax li mu woote, te ni ma ko waxee, jàmm moo ci jiitu. Kon yow boo ko dee doxal, jàmm nga war a jëkke ba kere ngay mën a ñàkk am bunt nga seet ne leen nooy def ci lu teg ci lu Yàlla santaane. Cheikh Ibrahima loolu la doon doxal. Tubaab yi ñoo fi newoon jiite réew mi, te sax moom xam nañ ni dafay diplomate, waaye boo gisee texte bi mu daan wax sax, dañ ni moom ay sentiment sax wóorul ni ni mu koy wonee sax moo nekk ci moom. Waaye diplomatie gi, te diplomatie du dara lu may dox diggante réew ak réew, wala diggante pouvoir ak autorité ak beneen autorité, ngir jàmm am. Loolu mooy diplomatie. Lu nar a yàqu nga defar ko ci wax ak jëflante. Kon loolu moo doon position Cheikh Ibra, mu doon ko doxee diggante ba tubaab bi ci jaar-jaar yëpp nag. Fu sëriñ bi Musaa amee loo xam ne lii gis nañ ni lii xat-xat la, Cheikh Ibra jóg na taxaw ca, moo xam la jiitu dem gi Gabon ba ci sax li aju ci demuk sëriñ bi ci gànnaar ak ñibbisi sëriñ bi ci gànnaar.
Am na ci liggéey bu am solo.
Waaw, loolu dafay lu am solo loo xam liggéey na ko ci, ndax sëñ bi ma nga ca fu sori, daanaka mëneesu faa dem, mëneesu ta dégg ci moom yenn xibaar yoo xam ni yu dalum xel la. Cheikh Ibra xam ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk di tubaab yi, gannaaw Yàlla ñoo fi ne, te ku jaxasoo ak ñoom wala nga jëflante ak ñoom ci diplomatie ak lamiso, Yàlla mën naa def nga am bunt ba xam nu ñuy fexe ba sëñ bi dina am jàmm.
Ci lu wër.
Loolu Cheikh dafa def. Ba tax na diplomatie googu mu doon utiliser tax na ba sëriñ bi mën a jigéen si baat. Wax nañ ko, jombul woon moom dong, waaye wax nañu loolu. Dem ngi Mauritanie ba tey, ku ne xam ne ni Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya Baba doon xaadir, te buñ fàttee ni Cheikh Ibra itam ci famille yam xaadir la. Cheikh Ibra ci famille yam xaadir la.
Ci kër ndeyam wala ci kër baayam?
Ci kër ndeyam, ci kër baayam. Jort naa sax ci kër ndeyam ak kër baayam, waaye kër baayam moom xaadir la. Kon am nañ relation bu ñu am diggante famille Cheikh Ibra ak ña nga xam ni ñooy ashraf yi ca Mauritanie. Bokk na ci Cheikh Sidi. Kon loolu war naa mën a mobiliser Cheikh Sidiya ngir moom mu def intervention pour tubaab bi war a mën a indi sëriñ bi ci réew mi, yóbbu ko ci Mauritanie, ndax dana dalal xelam. Te sëriñ tubaab bi moom daanaka intérêt bi yóbbu sëriñ bi ci biti dara warulu ko lu may ragal ko rek. Waaye bu xamee ni bu yaakaaroon ni kii du def dara loo xam ne lii lu dëppoowut ak lu yàq moom ab teewaayam ci réew mi ak lu yàq, dégg nga maam, ni mu taxawee contre li nga xam ne moom la ñu gëm te mooy suñu pas-pas te mooy diine, bu loolu amul woon jot naa ni du joteeg sëriñ bi dara. Kon loolu la. Loolu nag bu ñu ko tranquilliser rek ba mu xam ne kii mu ragal moom jot na ni neutraliser na ko ba du mën a def lenn loo xam ne lu gàllankoor li mu bëgg la. Su boobaa bunt dina feeñ, lu ñu sàkku ci moom yomb dañu ko am. Loolu la Cheikh Ibrahima def ci Ndar. Ndax sëñ bi li mu nekk ci géej gi, comme ni ñu koy waxee, at yooyu daanaka Cheikh Ibrahima mi nga Ndar kon jigéen tubaab bi, xamanteeg ñoom, di jëflanteeg ñoom.
Cheikh Ibrahima
Ca Ndar. Waaw, xam nga sëriñ bi, xam nga Ndar da doon capital boo xam ne boobu ñëpp fay dem, ndax sëriñ bi Ndar moom ni mu nekkoon capitale administrative de l'Afrique, noonu la nekkoon itam benn foyer culturel. Waaw, sëriñ yëpp jaar nañu, ku baax ku ne ci Sénégal rek jaar nga Ndar. Loolu la Yàlla def. Jàng nañu, jege nañu Mauritanie aussi, ndax daanaka Ndar Sénégal la, waaye Ndar it Mauritanie la.
Ci lu wër.
Ndar Sénégal la, waaye Ndar Mauritanie la. Ñaari réew yi ñoo ko seqoon, muy capital boo xam ne ni ma ko waxee ñëpp fa doon dem. Cheikh Ibrahima bi mu jógee ci sëriñ bi, bokk na ci fi mu njëkk a dem mooy Ndar. Waaw, ndax booy seet sax noonu suñuy waajur foofu lañ gane àdduna. Waaw, sëñ Moustapha foofu la gane àdduna. Waaw, maanaam ci banlieue moom la ñu wax, tubaab bi loolu la ñu wax. Ndax booy xool titre foncier bi mu yore, defe naa bu Thiès bii nga doon filmer wala bu Njaaréem bii nga xam ni mooy kër Cheikh Ibra gu mag bi, xam ni ci turam la nekk ba tey. Am na ci bopp dama xamatul ban ci la, waaye dañuy wax fu mu juddoo, fu mu gënee àdduna, ñu ni ci Daaru Salaam. Fan la Daaru Salaam nekkoon? Mooy banlieue Saint-Louis. Ñu bari dañ def ne Daaru Salaam gii ci Touba la. Déedéet.
Ah, Daaru Salaam gi nekk ci banlieue.
Amoon na ruq, amoon na daara, amoon na kër goo xam ne ci wetu Ndar, ci fa Cheikh Ibra nekkoon, fu ñuy wax Daaru Salaam, fa la sëñ Moustapha gane àdduna. Waaw.
Ban ndax sëñ bi jàpp na date bi?
Date bi am na ñu ni 1893, ñii ni 1894.
Waaye du sori daal foofu.
Approximativement ñaari date yi la.
Nga xam ne jamono boobu fu muy fekk Cheikh Ibra?
Moom kan ci?
Moom jamono boobu.
Waaw, ba ca Cheikh Ibra ngi foofu.
Mu ngi Ndar.
Cheikh Ibra ngi Ndar. Bu ba waxee Ndar mooy Ndar ak banlieue Ndar. Gànjool. Cheikh Ibra foofu la ne woon. Am na ñu wax ne mi ngi woon biir Ndar sax, ma nga dëkke woon fii di Guet Ndar.
Guet Ndar, waaw, mooy këram googu ci école Sékou Touré.
Mu ngoog. Am na wax ni taalibe yi fa newoon sax Xam nga Ndar moom du fu ñuy béyee. Xëy na banlieue ba. Waaye biir Ndar du fu ñuy béyee. Mais amoon nañ yeneen liggéey yoo xam ni taalibe yi doon nañ ko liggéey ci biir Ndar. Ñi dañuy dem ci tubaab yi di def commerce, di leen jàppale ci seen liggéey, ci seen magasin. Am na sax ñu ne amoon na daara joo xam ne sax lañu yittewoo, la ñu doon jëfandikoo di ko liggéeyee mooy di ñaw ay pajaas di ko jaay.
Di ko jaay.
Waaw, ndax du foo xam ne fii da nga fay dem dafa bay gerte wala nga fay bay dugub. Ndar tëddewul noonu. Da ngay mën a napp wala te li ëppoon ci ñi ànd ak moom xam naa ne du woon ay nappkat. Kon loolu noonu la Cheikh Ibra nekkee woon foofu ak ñam fa nekkee woon, ñam fa bokkoon nekkal. Dégg nga, waaw.
Parce que fi ma bëggoon dugg it mooy li nga leeral yëpp day dellu siwaat si li tubaab bi doon wax naan remarquablement intelligent, maanaam ku, parce que le baatu remarquable mooy maanaam intelligence boo xamante ni Lu jéggi dayoo la.
lu jéggi dayoo.
Ndax tamit loolu mooy duggaat si tant que tudd nga Ndar, ba mu jógee Ndar dem na si barab yu bare. Waaye fu mu dem, li muy njëkk a def mooy li ma ko mën tuddee mooy cette modernité de Cheikh Ibrahima, maanaam li muy njëkk a def mooy xam suuf si nan lay def teg si loxo, waaye teg si loxo de manière légale, maanaam jëm ko protéger ba nga xamante ne ëllëg lu mu si mën demee ñu xam ne lii protéger na ko, surtout si jamono jooju, ak ni mu organiser woon ñoñam di ay taalibeem si wàllu économie, ba nga xamante ne daanaka mun nañu wax ni économie jamono jooju dëkk yi ëpp solo si réew mi si loxoom la nekkoon, ndax si loxo yi ay taalibeem ñoom ñoo ko doon doxal. Ni mu jekkoo woon àdduna noonu te yàqul woon dara si pas-pasam si sëriñ bi ak ni mu nekkoon ak sëriñ.
Waaw, maanaam capacité d'adaptation moom la Cheikh Ibra, li tubaab bi wax, loolu la Cheikh Ibra amoon. Maanaam dëkk, milieu bu nekk ak jamono ju nekk la mu laaj nga jox ko ko. Dem na Ndar, xam ne ni foofu du fu ñuy béyee, waaye mënees na faa liggéey, mënees na faa jaamu Yàlla. Mu seet nu muy adapté wu, ñi mu yoree itam mu adapté leen. L'essentiel mooy, li am solo mooy yow ngay produire, jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey nag du caagee nag dem ci àll ba rek. Dëgg la, mooy li ëppoon doole ci àdduna ci yooyu jamono ci Sénégal, ndax urbanisation demeewul woon noonu. Teewul mu xam loolu nag, bu mu ko xamee nag, mu fu mu dem mu seet ne ba adapté. Wax nga ba tudd xereñam ak xelam mu xóot, mu yaatu, mu toll ni fu mu dem lu mu fa am da koy titre foncier. Moo waral kër googu ci Ndar. Nu mu mujjee man mënuma ko wax, waaye mel na ni bi mu jëlee sëriñ bi Gànnaar indi ko, ndax moo ko jëli Gànnaar indi ko.
Am Cheikh
Cheikh Ibra moo jëli sëriñ bi Gànnaar indi ko. Waaw, moo lijjanti ca Ndar ci tubaab bi, ci diplomatie ba tey, ba amee këyit légalement yoo xam ne mën na cee jëli sëriñ bi, autorisation pour sëriñ bi dellu si waat. Sëñ Malamine Diop Dagana tudd na ko ci Irwaawu Nadim ni ba mu fa jógee Ndar jël kayit wi, autorisation, dem traversé dex gi, àgg fekk sëriñ fa mu ne ca Mauritanie, mu ne fa ak moom lu war a tolloog semaine.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw.
Kon Cheikh Ibra dem na Gànnaar.
Dem na Gànnaar, moo ànd ak sëriñ bi andi ko, loolu lay wax. Moo ànd ak sëriñ bi, toog na fa ak moom semaine, mu tomba gàmmo, ñu gàmmo, defe naa ba ca sibir sa, wala dafa dem gàmmoo fa ba mu noppi, mu toog fa semaine, préparé ko bagage yi, ñu ànd jaar Dagana. Sëñ Malamine Diop wax na ko. Waaw, wax na ni ba ñu ñëwee Dagana sax ñaan nañ sëñ bi sax mu jiite leen foofu ci àjjuma ci seen jàkka ja, jumaa ja, mu gàntal, waaye julli yor yor la fa def, ndax xam na ne loolu itam xam nga fiq la, fiq la, ndax lu ñu bëgg-bëgg mu jiite leen te bokkul ca zone ba, xam na ni waru leen a jiite. Waaye nag barkeelu moom Yàlla maye na ko julli yi mu mën a julli loo xam ne lii dana leen jiite, li ñu bëgg mu defal leen. Loolu defal na leen. Cheikh Ibra nag foofa la ànd ak moom, wut gaal, ànd ak sëriñ bi, traversé Dagana, ñëw. Kon tombe nag ajjuma, man naa xam date bi, dégg nga, andi ko Ndar.
Wax nañ bi mu ñëwee kër googee mu amoon ca Ndar fa la ko dal. Te loolu mas na ko dégg ndax sëñ bi ba mu fay ñëw ci loxoy tubaab bi la jaaroon.
Ci Gat Ndar wala?
Waaw.
Ndax mel ne li mu fa amoon suuf bari na.
Waaw, waaye dama xamul, du ma ci mën a du ma wax lu ma xamul.
Maanaam daal fan la sëriñ bi wàcc, ci kan këram la wàcc?
Waaw.
Ndax dañoo dégg ci dogguñu la sax sëñ bi Baye Ibrahima ci am daan wax nan dëkk bu am gaar mbaa tefes, Cheikh Ibra jënd na fa kër.
Waaw.
Lam ci jublu woon mooy bëgg fu sëriñ bi, fu tubaab yi delloosee sëriñ bi, lu mu gudd gudd tumaranke
Moom du tumaranke. Defal na ko Ndar nag. Waaye ay titre foncier tam yemuloon foofu. Ndax Ngumba Ngéwul amoon am na fay titre foncier.
Ngumba, waaw.
Nand am na ko fa. Xale yi sax am na ci ñoo xam ne ci fi mu ne nii ci sunu doom yi ñoo xam ne dafa naa defaraat nañ ko kër ga sax. Kër ga ma nga fa fi mu ne nii, am na ñu fa dëkk. Kébémer am na ñaari titre foncier yoo xam ne teg naa sama bët ci Kébémer.
Yoo xam ne alali Cheikh Ibra.
Alali Cheikh Ibra. Thiès nag moom ay titre foncier mi ngi nii ma yore. Ñaari titre foncier. Waaw. Kër gu mag ga ci kër fa mu dëkkoon, te tubaab bi tudd kër Ibra Fall. Ñu ni sax ci banlieue Thiès la. Parce que bokkuloon nag Escale. Mooy dëkk bu mag bi nga xam ne fa la marchandise yi nekk, fa la commerçant yi nekk, fa la traitant yi nekk, fa la dëkk bi foofu la nekk, ba ñu tudd ko sax Escale. Moo den a gaar ba. Loolu fii na boo xamee Thiès mooy li wër Ngent jëm noonu jëm gaar ba wuti Jaxaaw. Rëyul. Waaye foofa sax fa la Cheikh Ibra dëkkoon, fa la jëkk a dëkk ci seen wet.
Mooy?
Mooy fi ñuy wax ca armeel yi kër Maam Alaaji Njëgeñ.
Njëgeñ. Waaw.
Boo weesu armeel tuuti jëm mel ni lu jëm a dépôt, jëm astaghfirullah, jëm commissariat.
Waaw.
Am na foofu ay barab yoo xam ne ni Cheikh Ibra foofu la dëkkoon. Am na fa sax guy gi wax guy tex. Guy texee nga fa. Am na kër gu mu ne. Am na góor goo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ñu koy wax Muccaw. Sama kër maam. Muy meññ sama yu jur jigéen. Fa la newoon, guy googee fa la daan xëy, bu xëyee fa la yenn di ko nettoyé, di ko bale. Di ci di ko siyaare. Dama xamut fu mu ne waaye soriwul foofu.
Guy gi dafa am histoire ak Cheikh.
Histoire bi mooy xam naa Cheikh Ibra dafa newoon wala mu fonkoon ko. Ndax côté boobu la dëkkoon. Fa la jëkk a dëkkee. Soog faa depa toxoo dem ci këram gee. Ci ma fi ñuy wax Madina Fall.
Ci Madina Fall, waaw.
Tubaab bi tudde woon ko kër Ibra Fall.
Muy kër googu ñuy gàmmoo tey.
Kër gi ko ñu gàmmoo, bi xalifa bi gàmmoo. Ñu tudde ko kër Ibra Fall. Mu ne foofa. Dégg nga, kon loolu titre foncier la. Benn. Am beneen titre foncier boo xam ne bi mooy penc mi, muy ñaari titre foncier yu ñu ciblé. Moo tax foofu yaatu. Loolu def na ko titre, def ko titre foncier.
Kon li ci des ci Thiès ba tey na sëñ Aline maa ngi Maanaam lu mel ne Kër Cheikh ak lu mel ne Kawsara.
Bismillah. Ak bismillah noonu.
Léegi loolu nan la Cheikh Ibra amee suuf soosu?
Waaw, loolu Waaw, loolu suuf soosu gannaaw Cheikh Ibra la.
Ah, gannaaw Cheikh Ibra la, waaw.
Kon mooy maam Cheikh Modou Moustapha Fall dafa amoon suuf moom it biir Thiès ñu ko moom.
Waaw, maanaam waaw, Cheikh Ibra dafa ne Thiès, ni ma ko waxee. Dafa liggéey. Di commerçant bu mag. Homme d'affaires. Waaw.
Am
Du woon Afrique, du woon Sénégal, du woon Thiès rek, waaye ci Afrique.
Ci Afrique, waaw.
Waaw, dana jëflante ak nit ñi. Waaw, ci biir Sénégal. Xam nga point de trait bi fi mu ne woon. Thiès position bi baax na. Gaar baa nga fa. Dégg nga, jigéen na Khombole. Xam nga Khombole li mu représenté woon.
Waaw, waaw.
Saloum. Xam nga li mu représenté woon ci traite. Ci gerte. Ak lu soxla, lu tubaab bi soxla. Dégg nga. Kon Cheikh Ibra foofu la positionné moom, muy position bu baax gannaaw bi mu jógee Saint-Louis. Ñëw foofu. Bi mu fa nekkee.
Moom dafa mel ni ay position stratégique rek la.
Waaw, dafa maanaam mooy xel mi ak man la capacité d'adaptation bi mu am mooy waral loolu. Ndax kon moom mën naa dëkk ci jamono. Xam na jamono bu ñëwee lu mu laaj mu jox ko. Te loolu dafa am solo.
Sëñ bi, dama bëggoon tijji benn parenthèse laataa ngay ñëwaat si Thiès. Mooy dama bëggoon leerlu tuuti rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall, lu possibilité yi mu amoon ngir maanaam mu yomboon ko loolu titre foncier wala di dàkk yenn position stratégique yi. Xanaa parce que jamono jooju pour dëkk, pour am yenn Yenn possibilités yi, peut-être il faut nga bokk si, nga doon citoyen français wala nga am, nga bokk si quatre communes yi. Moom lan la woon? Dafa doonoon un citoyen français.
Waaw, mais xam moom, xam nga mënta bokk, mënu ma nekk citoyen français parce que wax nga ko, quatre communes yi. Moom jotewu ci ñoom dara. Dëkkul Ndar, du Ndar Ndar, du Saint-Louisien, juddoo fa, yaroo fa. Dëkkul Gorée, dëkkul Rufisque, dëkkul Dakar. Quatre communes yi mooy yi tubaab bi mayoon ku fa dëkk bokk ci ñoom, citoyen français.
Waaw.
Dégg nga, xam naa kay mooy li ma wax rek, ba xam na ni tubaab it fonk nañu liggéey, bëgg nañu liggéey, te itam ñime nañ ko.
Ak est-ce que lu nekkoon opérateur économique bu mag nga xamante ni daanaka économie bi munul développer wala nit ñi di doxal dara te moom loxoom dugg si, ndax ni mu jëkk ko woon lu jëm si économie en tout cas Afrique, si Afrique de l'Ouest.
Ak main d'œuvre bi mu yore woon, parce que mi ngi wax fii archi document bi may wax, mi ngi wax naan amoon na, defe naa, 1000 ñu ko topp.
Ci jooju jamono.
Yooyu jamono loolu yombul.
Te dégg naa ci diir bu gàtt rek.
Waaw, ci diir bu gàtt nga am Junniy taalibe yu la topp, loolu yombul.
junni junni.
Kon une force ouvrière, une force ouvrière la Cheikh Ibra yore woon. Xam ne fu mu nekk mën na ko exploiter. Li tubaab bi bëgg itam ci liggéey, ci surtout commerce, production arachidière War na ci mën dara.
surtout.
Kon loolu jort naa ne ci li ko facilité mu war a mën a am yooyu facilité, dégg nga, loolu ci lay war a bokk. Mais ñime nañ ko, xam naa ne ñime nañ ko, donte nee naa la sentiment wóoluñu ko sax, mais ñime nañ ko, ñime nañ ko, dégg nga.
Yaa ngi doon wax sànq si Thiès.
Thiès, ni ma ko waxee, kon Cheikh Ibra ñëw na Thiès.
Sëñ Modou Moussa Fall.
Bi mu ñëwee Thiès ne fa façon yi, damay wax ni Cheikh Ibra Thiès la bëgg na dëkk. Foofu la li tubaab di wax, foofu la élu la domicile.
Mën nañu wax ban date la ñëw Thiès?
Ban date la, ban date la, mënuma cee ba tey, mënuma cee wax lu leer. Waaw, ñu ngi naan 1904, 1900, am ñu wax 1909, mënuma cee wax lu kii. Waaye li am solo mooy moom ma nga woon Thiès, dégg nga, booba sëriñ bi ñëwagul Njaaréem. Bi mu nee Thiès yàgg na fa, ndax wax nañ ni ñu bari ci ñim seexal Seex foofu la leen seexal.
Thiès.
Ci daaru bayre, daaru xidmati, daaru raxmati. Defe naa foofu ci mooy tool yi nekk foofu ñu koy wax léegi daaru bayre.
Daaru Bayre.
Ba tey daaru bayre, waaw, waaw. Dégg nga, muy tool yoo xam ni ba tey moom moo ko fa la moo ko yore woon, di daara yi ne fa. Ñu wax ni foofu amoon na daara yi dañu daan tarbiya, waaye dañu daan jàng itam. Ñaar yi la boole woon. Dañuy wax sax ni da daan am na sax ñum daan yóbbu ñu dem Jolof, ñu jàngale leen, ñu ñëw jàngale si waat. Li may faral wax naan mooy formation pour la formation. Da ngay former nit pour ñëw nga utiliser ko pour mu former la ñeneen. Multiplier, multiplier, multiplication. Dégg nga, kon loolu la, loolu noonu la nekk woon ci daaru bay rek. Am penc mais ma la wax muy titre foncier. Am këram gee ba tey muy titre foncier. Am sëgëm yi nga xam ne mooy guy texe. Sëg yaa nga ci wetu kër ga. Soriwul.
Guy texe.
Guy texe.
Thiès.
Guy texe, man mii wax sama waajur bu jigéen foofu la de.
Te guy texe.
Guy texe. Armée Cheikh Ibrahima moo ko rëdd ba nëgë na ña ngi fay denc, ndax guy texe lañ ko tuddee. Cheikh Ibrahima ko tuddee noonu guy texe. Kon ba tey barab bu am solo la. Ki am nag ay tool, am kër, amum pénc, am ay armeel, ndax xam na ni dund ak dee ñoo ànd moom. Kooku pare na pour installer fii.
Waaw.
Dëgg la.
Ba pare te mag ñu bëri ñu ko toppoon.
Waaw.
Lu mel ne mën nañ ci tudd sax ku mel ne ay Sëñ Ablaye Yakhine, foofu lañ ko Ku mel ne Baye Baba Ngom, foofu lañ ko dël.
Sëñ Ablaye Yakhine. Waaw.
Ku mel ne Baye Modou Mbaye Issa, foofu lañ ko dël.
Waaw.
Ku mel ne Baye Ibra Cun Sàmm Naar.
Waaw, ak sama maam.
Sëñ Maam Mbay Lo.
Sama maam Jibril Kan mi jur sama ndey.
Waaw.
Moo ko toogaloon foofee.
Jibril Kan, waaw. Est-ce que
Mi bokk ba mbokk ak Ibrahima Kan baay. Mu njaaree. Ñoo bokk benn baay. Te bokkuñu ndey. Ibrahima Kan di magam. Seen waajur jox leen Cheikh Ibra. Moom mu ne Thiès. Waaw. Dégg nga. Danaa ci ñëw sax ci kanam. Waaye li ma doon wax mooy kon moom fii la préparé woon pour mu war nekk fi muy dëkk.
Ndax daanaka est-ce que mën nañu wax ni li mu def Thiès kon, ni mu ko structuré, ni mu ko organisé, defu ko si yeneen dëkk yi mu jaar?
Waaw, ndax xam nga defu ko. Déedéet.
Ndax yeneen dëkk yi
ndax yeneen yëm dëkk njaareem lay doon. Defu ko fa. Fii daf ko préparé woon fu mu nekk, fi mu war a dëkk. Lu ko fa jële? Sëriñ bi.
Sëriñ bi moo ko jox ndigal.
Sëriñ bi ko jox ndigal, nee nañu ne na ñëw wettali ko foofu ci njaareem. Gannaaw 1912 bi sëriñ bi demee njaareem, am na ñu ne 1914 la, waaye xam naa ci diggante boobu la.
Diggante 12 ak 14.
Waaw, mu ñëw fekk si ko njaareem, bàyyi Thiès. Daanaka mu xaw a mel ni lu mu négligé. Bokk na ci ñoom ci bàyyi woon sama maam mi ngay wax, may wax. Jibril Kan fa la ne woon. Dégg nga, ba mu fa nee nag nekk njaareem, bàyyi Thiès, ndax dafay wettali sëriñ bi. Fa la ñëwee ci Mérina. Medina, Mérina.
Mérina, waaw.
Xam nga ko, foofu nga dëkk. Foofu nga dëkk laay wax sax. Dégg nga, toxoo fa soog a ñëw fii di kër Cheikh, këram ji nga xam ne mooy fii fi ñu xam léegi.
Mooy fi
ci Màkka looy lay, ma ngoog ci Màkka looy lay. Dégg nga, ne fa ak sëriñ bu dee 1914 la fa ñëw. Kon day mel ni nekk na fa ak sëriñ bi lu bon bon 22 at. Ndax sëriñ bi 15 16 la fa def. 15 ans, 16 ans. 15 at, 16 yu manqué. Loolu la sëriñ bi def njaareem. Mu nekk fa ak moom di ko wettili. Waaw, nekk kër Cheikh, mu nekk fële. Ñuy jokkoo guddeeg bëccëg. Mu koy taxawu ci nam ko daan taxawoo. Ci yi nga xam ni moom sëñ bi mënu ko defal boppam, moo ko mën a defal. Mu di ko defal. Loolu la nekk nag sëñ bi. Ne fa kon ci diir boobu ba sëñ bi wàcc bi liggéey. Sëñ bi Yóbbu dem Touba 1927.
1927.
Xam nga waroon naa mën a dellu si waat, ndax damay wax ne mission ba mu fa doon def jeex na.
Jeex, waaw.
Waaye dafa am loo xam ne itam ci principe am la. Te principe bu l'islam la sax, diine. Mooy gàddaay dellu bokku ca.
Waaw, moom baaxoo wuñ ko de.
Baaxul. Yonent bi def ko. Ba mu demee Màkka, Medina, jóge Màkka, dikkawtu fa di fa wut kër. Te maanaam na ko ndax moo ko yilifoon gannaaw. Waaye aj wala umra la fa doon def. Moustapha ñëw dafay delluwaat gàddaay, loolu lañ koy royee. Da ngaa gàddaay ngir Yàlla. Kon dellu bokku ci. 3 at ya koy dese foofu te xam na ko. Ndax moo noon sama digganteeg sëriñ bi. Ci saayir mooy nit daal ko tofoom rek.
Nit akum tofoom.
Waaw. Sëriñ bi kon bàyyi ko na fi. Di mu dem tofoom. 3 at a koy dese. Jërut a delluwaat. Mu toog. Noonu la toogee. Teewul Cees it di dox nag. Waaw.
Ndax ñu ngi fa dëgër.
Waaw. Ba Yàlla def mu bàyyi ko fi. Kon ki nga xam ne nag moo ko wutu gannaawam di sëñ Moustapha.
Cey.
Moo del siwaat nag dugg Cees.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, boog yoran moom itam principe bu maanaam xalaatu ni waa sowu dañ leen di gàttandu. Waaw, loolu la yoroon. Dañ leen di gàttandu. Dellu si Thiès. Bi mu dellu see Thiès nag, ci la yaatale.
Ci.
Ndax nu mu def bi mu ñëwee, ndax dafa la doon gàmmoo, wax nañu lu bon bon 17 ans, 17 at yoo xam ne gàmmoo na ko Thiès.
Thiès moom sëñ Modou Moussa Fall.
Waaw, foofu ko sëñ Cheikh jëm dafa tey.
Déedéet, musta dëkk na ci kër googu. Loolu laa bëgg a wax. Waaw, ci yaatal Déedéet.
Ci Medina.
Ba mu ñëwee li mu nekk xalifa lépp Moustapha ci kër googu. Moustapha dëkk. Li mu def kay mooy jéggi nag dem sañ ci këram fee ci kër Cheikh.
Nga xam ne kon ni Cheikh Ibrahima amee woon ay titre foncier, moom tam sëñ Modou Moustapha Fall noonu la ko amee.
Titre foncier am na këram gii mu nekk gu mag gi nga xam ne fa la newoon, daan fa màggale, di fa astafurlah, di fa gàmmu. Gannaaw bi doomam di sunu taawu bàyyi sëñ Cheikh Fall doon ko fa def. Ba léegi fii seen ak njabootam ñoo koy def, mooy Cheikh Ndigal mii, sëñ Cheikh Ndigal. Kër googee du titre foncier, waaye fa la dëkkoon akum pencam. Am nag geneen gii ngeen doon filmer nag, moom la defar, jënd ko ci 1946, titre foncier. Dégg nga, yaatal foofu quartier boobu. Kon mu ñu wax ni maris naa wax ne ab quartier ma. Moo tax sax man mii lañ ko dénk, maay délégué de quartier ma.
Moo tax it sëñ bi it kër googu dafa mel ni sunu borom seen loxo la ko teg ngir ngeen koy yeesalaat. Te xam naa ni image yi sax dina ko illustrer. Ngeen nekk si en chantier fi.
Waaw, kër googu man ci dem ngeen fa. Kër googu nag ci jamono yi lañ ne nañ ko defaraat, ndax gannaaw moom da ko titre foncier woon, am na lu mu ci namoon. Mooy ñu defar ko rek ngir taalibe yi, ngir njaboot gi.
Kër ngeen nekk nii.
Waaw, kër ngeen ne nii.
Mu nekk en chantier fi mu ne nii.
Mu nekk en chantier boo xam ne man la sëriñ bi sant ma taxawu ko.
Kër sëñ Modou Moussa Fall.
Waaw, kër sëñ Modou Moussa Fall.
Ca kër Cheikh.
Titre foncier la, titre foncier baa ngi nii. Turam ci ne. Waaw, dégg nga. Man la sëriñ bi sant ma taxawu ko ci liggéey bi nga gis.
Léegi xanaa sëñ bi si barab bi it kon la sëñ bi di waajale bis bi nga xamante ni moom la ni def ni ki samedi.
Waaw, fii laa koy Fii laa koy defee, fii laa koy defee, fii laa koy defee. Cant gi, màggal gi di sëñ Moustapha, di Cheikh Ibra, ndax ci gi yaatal màggalu Cheikh Ibra la, dañ ci ñaanaale sëñ Moustapha ak njabootu Cheikh Ibra gépp. Noonu laa ko bëgg.
Di si ànd ak waa daayira Siraajul Munir.
Daayira Siraajul Munir bi nga xam ne
Siraajul Munir sax dinañ ci dikk wala ñu bàyyi sëñ bi dugg si.
Dégg nga.
Sëñ bi way na ci Cheikh Ibra.
Waaw, dégg nga. Kon noonu la sëñ Moustapha def. Kër Cheikh kon ñu jàpp ne ab sancama, quartier ma moo fa am këram gu mag ak pencam ak nag sax ay daara jum fa defoon. Dëkkal itam nag njaboot gi, magi taalibe yi ñu wër ko, wër penc ma. Loolu moo fa ne ba nëgë ni bokkut ak kër gii, waaye ba tey lépp ci biir quartier bi la. Kon sëñ Moussa noo def foofa nag, kenn ci ay rakkam la fa dëkkaloon, muy sëñ Modou Fat Sylla.
Sëñ Modou Fat Sylla, waaw.
Waaw, sëñ Modou Fat Sylla la dëkkaloon foofu, ndax bàyyi ma ko dénkoon.
Ah, soxna Fatim Sylla moom sëñ Mañaaw ko jur.
Xam naa yaa defe naa du bokkul ci, bokkul foofu.
Ah, bokkul foofu.
Bokkul foofu. Waaye sëñ wax ne sëñ dañuy wax sax ne Cheikh Ibra moom la ko tuddee.
Ah.
Dañuy wax loolu. Wax nañu Cheikh Ibra moo ko jox ndigal bi mu ganee àdduna, mu dem la ca war mu def ko te tuddee ko boppam. Wax nañ ko de. Waaye li ci am solo mooy moom jegeñoon na ko, te loola sax day firndeel li tax mu den nag moom ca kër Cheikh. Li ma wax sax da koy firndeel, ndax rakkam yi des yëpp ña nga Kawsara, ñi am kër Thiès. Gannaaw bi nag laa ne bi foofa matee, ndax taaxe ko nga fa, xam naa dox na diggante bi ñu gën a mën a yaatal kër Cheikh. Taaxe ko boo ko jéggee Kawsara nga ci fekk. Muy àll boo xam ne boobu itam da koo defar. Sëñ Assane dëkk fa. Sëñ Mbacke Fall sama turandoo am fa kër.
Sëñ Mbacke Xari Diop.
Mbacke Xari Diop. Sëñ Aliou Fall am fa kër. Sëñ Mortala am fa kër. Penc mooy mais di Kawsara, ñeent ñi ñoo ko seq.
Xanaa Thiès de Cheikh Ibrahima moom.
Waaw, Thiès léegi mu noon Thiès sama Thiès.
Ak waaw, mu wow. Kon sëñ Moussa noonu la def nag, noonu la def yaatal ko ak yeneen kër yoo xam ni itam taalibe yi ñoo ko dëkk.
Waaye sëñ bi doguma la, waaye bëgg naa nag tuuti mu dugg ci yaatal tuuti ci sëñ Mourou Moustapha Fall. Ndax moom it maanaam fii jamono toll fi mu ne dafa jot sëkk sëñ Aline Badara ñu di ko waxtaane, ndax moom pas-pas bi ak pëstéef bi mu amoon ak ni mu doone woon jàmbaar ci yoon wi. Ba man mag ñi wax nañ ne am na ñu daan dégg ñu wax naan bu sëñ Tuubaa mosaana wax ne wër leen Moustapha sans moom sax sëñ Mourou Moustapha Fall la ñuy wooyee.
Ci lu wër.
Muy ku doonoon jàmbaar daal. Ba pare te moom tam yeewuteeg ak xel mi nekkoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall lépp dafa feeñ ci sëñ Mourou Moustapha Fall.
Wër a wër.
Waaw, sëñ Moustapha, xam naa du neex sax lool ngay wax ci sa waajur di nga waxee noo xam ne da ngay tudd ay jalooreem. Waaye itam gannaaw da ngeen lu ngeen laaj la, te itam luñ ci wax itam lu ñu mën a jëriñoo rek la.
Mënees na cee wax ay kàddu rek. Moom ku Yàlla dimbali woon la. Ndax xel mi ak taalibe gi ak njàmbaare gi ak tabe gi ak maanaam ak nangoo jëf ngir sëñ Tuuba. Dafa boole woon yooyu. Yaatu woon. Wuuf njabootu Cheikh Ibra gi gannaaw Cheikh Ibra. Moom la ko sëñ Moussa Ka mii di waxe ci marché bi. Damay bañ a guddal na kon sax mu jàng ci ay bayit.
Bismillah, bismillah.
Dégg nga.
Ñàkk sëñ bi.
Waaye sëñ Moussa Ka, dégg nga, wax na ci moom ay jaar-jaar. Dégg nga.
Xam naa bu si sëñ bi barkeeloo ñaari bayit.
Waaw.
Leneen li si des dañu bëgg sëñ bi barkeelu ko si way yi nga xamante ni moom it.
Waaw.
Way na ko Way na ko sëriñ bi bu wër a wër, yooyu mënta ñàkk.
Way na ko sëñ.
Waaw.
Ndax niñ ko waxee woon si njëlbeen bi, sëñ bi it wax dëgg Yàlla, maanaam suñu borom taw féexal na ko si wàllu way daal. Te bëgg nañ si barkeelu.
Moom mi ngay wax fii ci diggante sëñ Moustapha Fall ak way juróom Cheikh Ibra ak sëñ Touba sax.
Cheikh Moussa Ka.
Waaw. Li wax fii dama am ay bayt rek lañ ciy génne. Ma nga naan fii mi Moustapha ci dund ak baayam, ci dund ak baayam la dal di taxaw ni baay ba yaay làmp maay mees gi bërëx.
Ci.
Jafe na. Maanaam kon taxawaayam bëggoon na rek taxawu baayam, jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey ngir lislaam, ngir yoonu murid. Keroog la Cheikh Fallu Fall dem géej. Wala keroog ba Cheikh Fallu dem géej. Waaw, keroog la Cheikh Ibra daa roy doon gaa ngi bi wér. Maanaam keroog bi Sëñ Fallu Fall demee géej. Demee ca soldaar sa. Cheikh Ibra nga naan ci Sëñ Moustapha roy doon gaa ngi bu wér. Lii ndaama mooy mujj dig ndanjaama.
Cey waa jële.
Lii jafe na. Ndaama la woon. Waaye nee na ndaama gii daal mooy mujj nekku ndanjaama moom. Ndanjaama ci wolof defe naa mooy lu ñëpp, ku ñëpp yi gis, ku ñëpp xam, ku ñëpp ràññee.
Allahu akbar.
Mu naan mus na dikkal baay ba boobee jox ko junni bu rong ak naaru góor ak i yëf, addiyatum jafe na.
Cey waa jële.
Mu ne lay loolu Cheikh Ibra mas naa wopp, woo ko mu ñëw, mu boole ko Bamba sàkkum pepp. Boobu jafe na, boobu sàkkum pepp jafe na. Dawal wuti sàkkum pepp yóbbu ko si Bamba. Keroog la Cheikh Bamba naa Cheikh Balla ndaama si kat moo ñag baayam te baayam ay saab ñag. Te lii jafe na. Ah.
Cey.
Dégg nga. Moussa si Moussa wax si naan moo doon na baatin ba baayam lay wax. Ak saayir sa donn gu wér yor sirru baag may ya tey faj aaju kii jafe na.
Cey waa jële.
Ma ngay wax fii naan moo boole mag ñey teral te boole ndaw ñi yërëm, yor gell war ya ginnaaw Cheikh Ibra, kii jafe na.
Ndeysaan.
Moo doon dongoom ya yeesal ngir ma yoon wa di dox. Ah, wommat rakkam ya di may ñeeñoom ya, kii jafe na.
Cey.
Tabax këram ya, saxal si kër sa kem nit ti at. Tarbiya daara ya, yar doomam ya, kii jafe na.
Yar na doomam ya de. Ci
Waaw.
Waaw, doo yar boobu muy wax ni, ah, doomam ya jàngal na leen fii alxuraan ba ñu man bay bindi kaamil di jébbal am di, lii jafe na.
Te loolu mun nañ si firnde lenn si njabootam gi.
Waaw.
Ñoom ñëpp, waaye soo xoolee
Sëñ Cheikh Fall bàyyi ko. Sëñ Modou Aminta.
Kooku alxuraan la woon.
Tuddee ñu
Waaw, sëñ Bass alxuraan mi di seen rakk. Dégg nga, sëñ magam sëñ Ngunda Mbàkke, sëñ Cheikh Modou Mbenda taw sëñ Modou Mbenda, ñii ñëpp ay kàng lañ.
Laa ilaaha.
Cey waa jële.
Ñëpp ay kàng lañ.
Ndeysaan.
Dégg nga, mu ni foo xam ne Cheikh Ibra lamp bi yoon wi am na fa kër. Li ma doon wax naan lamp bi yoon wi, sëñ Fallu moo tuddel sooro bi lamp, waaye tur wi jiitu na loolu. Waaw.
Ci.
Waaw, tur wi, turu làmp di turu Cheikh Ibra jiitu na 63 bi sooro bi bare.
Cey waa jële.
Waaw, loolu moo tax loolu sëñ Fallu nag da koo fab tudde ko ko.
Jaarul ca tur ba, du Ibra Fall, lamp la koy tuddee.
Ci.
Lamp la koy tuddee, muy loo xam itam, dégg nga, damay wax ne bu doon lu ñu war a wax la, dañ naan lu ñu mën a wax, dañ naan day delloo njukkal kër Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Ci.
Sëñ Fallu.
Delloo njukkal sëñ Cheikh Ibra ci ni mu taxaw woon raay ba ak alal ji mu ci def ak ni mu fa woon doomam di taawam mu jébbal ko sëñ Moustapha ànd ak rakkam ñu nekk ci mobiliser leen pour jumaa ji. Waaye kii nga xam ne sëñ Moustapha Fall itam am cër bu rëy boo xam ne bii joxoon na ko boppam di ci defar jumaa ji. Ba noonu damaa sasoo jumaa ji mooy sama sas. Ba mu sasee ba noppi, ndax moo doon sase.
Moo doon sase, waaw.
Moo doon sase. Ba mu sasee ba noppi ñu ne ko looy, mu ne man jumaa ji laa sasoo.
Waaw, fii mu ngi fi doom dara.
Lu fekk mi ngi fi aw ba te
Ci.
bi mu mujjee joxe 2 million la joxe keroog ci jumaa ji la ñu wax.
Allahu akbar.
Ci jamono jooja.
Waaw, 2 million.
C'est
2 million la joxe. Mi ngi ñuy bind fii. Waaw. Kon kooku loolu la sasoo woon. Ku mel noonu nag bu demee di jàmbaar ne ca carrière ba, Moussa Ka ngay wax fi si Moussa Ka carrière ba moo ko fi daa gas toj betam ba di wéy. Jumaa ji jooy na ko ak carrière ba, lii jafe na. Kooku nelaw jumaa ji mat ba tey waris na ko mën a njukkal.
Waaw.
Ndax tubaab bi sax dañ koy def, administration da koy def. Du dëgg. Kon moom itam ci mbaax ga moom sëñ Fallu ak yaatal ak xam jamono ak bëggam Cheikh Ibra tax na mu xam ni moom daal li muy war a mën a joxe symbole ci Cheikh Ibra mënta weesu lu gën a am maanaa ci jumaa ji, te mooy li ci gën a gudd mu tuddee ko Cheikh Ibra.
Ñu tuddee ko Cheikh Ibra Fall, mooy Lamp Fall.
Te koo xam ni kii itam tur woo xam ni itam ki nga koy tuddee sax seetal fu ñu naan dañuy jullee ko nodd, te kii moom xamee su loolu ci këram nga fab lu toll noonu nga jox ko ko.
Allahu akbar.
Symbole mënu ko weesu.
Ci jumaa ji toll noonu.
Waaw. Loolu la sëñ Fall def. Dégg nga, moom lay wax mi ne foo xam ne Cheikh Ibra lamp bi yoon wi am na fa kër, yeesal na kër ga, tabax taaxam yi li jafe na. Diggante Jurbel ba Kees, Khombole, Ndakaaru ba Ndar, Cheikh Moustapha nos na leen, billaahi li jafe na. Ah, dégg nga ko. Diggante Gànjool Mbawoor waa jëtti ñëpp a ngi ñëw, daa indi ay millions Touba te lii jafe na.
Ci.
Ci ndigalam, ci turam. Murit bu tëdd fa tëddam géej ga moo la tëral, buy woote ngay buur ba dem carrière te lii jafe na. Moo leen daa mobiliser, moo leen daa mobiliser, yóbbu leen carrière, liggéey leen ngir sëriñ bi. Noon na jumaa ji moom la sasoo. Dëgg la. Da doon def di def di def def ba li mu mujj a def mooy këru njaareem gee. Xam ne damay wax ni moom dong la amee ci lu Cheikh Ibra bàyyi. Gisuma leneen. Këru njaareem gee fee Cheikh Ibra nelawe. Mu yore
Màkk looy mooy foofu ci Màkk.
Ca Màkka loolay. Xam nga ci turam la ne. Titre foncier baa ngi ni ma yore. Turu Cheikh Moustapha la ci ne. Da ko tayle woon ci jumaa ji ci biir nawet bi ndax bañoon liggéeyu jumaa ji taxaw. Waaw.
C'est
500 000 la ko taw la ko tayle woon.
C'est
Kayit yaa ngi Waaw, kayit yaa ngi ni, titre foncier baa ngi ma yore fi.
liggéey sëñ Bamba. Allahu akbar.
Waaw, kon xam nga ko la mu waxoon, sasu woon ko ni jumaa ji mooy sasam. Def na ko.
Def na ko de.
Dégg naa suñu masaana jox ndigal, dootul leble, dootul maye, dootul saraxe fii ndigal li àggu te day ñàkk këram.
Def na ko. Moussa Ka wax na ko fii, nee na ba tey da daan béyu sasam, bayaale sasu gaañi ba ñeraasu. Ñeraasu xam ngeen ko ba tey. Dégg nga, Moussa Ka wax na ni noonu la Sëñ Moustapha Fall daan def. Waaw, kon loolu ci ay jaar-jaaram. Loolu am na ci digganteem ak sëriñ bi. Sëriñ bi kon seedeel na ko ni kii ku baax la. Maam Cheikh Anta yar na ko, yore ko ci këram, jàngal ko fa alxuraan. Mu jóge fa ñu joxaat ko sëriñ bi mu nekk Jolof, ànd fa ak magam sëñ Fallou Fall. Nekk nañ fa ba 1909, lu bon bon 3 at. Ne defe naa 1909 la am ca dem ba bi sëñ bi ñëwaat njaareem. Nee nañ fa ci sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm leen, ñu delluwaat seen bàyyi ngumba ngéwal. Booba sëñ booba Cheikh Ibra demagul njaareem.
Bu magee war ko fekk, waaye neew nañ ci sëriñ bi, sëriñ bi leen yaral boppam. Kon jàngal na leen. C'est important. Yóbbu ne leen jàng alxuraan bañ ciy toll, ndax moom laa di wax barki dem fii nii. Xam nga ba tey ci organisation ak méthode Cheikh Ibra ak kër Cheikh Ibra, xoolal ni ñuy yare xale bi. Xam nga ba ndëgën fi mu ne sax droit international dafa interdire le travail des enfants. Xale yi kenn du leen liggéey, lañ leen jàngal. Foofu lañ toll, ñu jàng leen. Bu ñu demee ba magee nag, ba am ay 10 at ak nangam, xam ni mën nañu dara, ñu yóbbu leen ñu liggéey. Kon loolu sax ba tey ci méthode Cheikh Ibra la. Te léegi lañu xam ni loolu lañu war a def. Ñu ngi koy soog a xam. Ba adduna bi taxaw ci, am na ñoo xam ne nanguñu ko ba nëgë ni xale dañ ko war a jàngal. Waaye xale kenn du ko liggéey loolu te matugu te liggéey. Amu ko, xamul lu mu war a def. Ñun ñi fa lañ jaar, man ci laa jaar ci loolu. Dañ ñu daan liggéeyloo di ma jàngaloo ci daara ja. Parce que loolu it man naa wax. Man dama ci daara ji laa newoon man tam. Daara laa newoon. Damay faral di wax ni man par accident laa jànge tubaab ba man ko, waaye musuma dugg ci école di jàng tubaab. Déedéet, musta am. Musta am. Man bi may am 10 at ak nangam, xale yi toll ci war a dem jàngi juróom benn, juróom juróom benn, Cees boobu laa tàmbalee jàng alxuraan. Ba mujj ñu yóbbu ma ci àll bi, ci wetu Pire, sañu xóor gii. Def naa fa 5 at ba 6. Gannaaw ba laa fa jóge nag soo ko commencé jàng arab, waaye musuma dugg école. Waaw. Waaye kon xam nga loolu mooy formation bu njëkk ba. Daanaka fi mu ne kon Cheikh Ibra bu ñuy wax ci moderniser les daara, te muy daanaka xalaat boo xam ne bi dama wax ne aussi liggéey naa ci man. Liggéey naa ci jamono Abdou Diouf. Amoon na jaaxle ci nu ñuy fexe ba nit ñi ñu taux de scolarisation bi mu yaatu ci xale yi. Te am na ay zone yoo xam ne yi nanguñu bàyyi seen doom ñu dem jàngi. Ma doon ci xalaat. Xalaat naa ci ba am ci ay xalaat ci lii nañu fexe ba xale yi ñu def système boo xam ne dinañ jàng li seeni waajur bëgg, mooy diine ci commencement bi. Waaye am foo xam ne bu toll itam ñu jàngalee li nga xam ne boo liggéey dañ koy soxla. Waaw, kon loolu lu Cheikh Ibra doon bàyyi xel la. Waaw, yemu ci sax, ndax ay doomam sax am na ñoo xam ne jàng nañ français, dugal nañu jàng Et sëñ Moustapha Fall, sëñ Moustapha sunu wayjur, 1948 lañu la indi école française ci Touba Fall.
Dëgg la.
École yi gën a yàgg ci yoonu ci kër seen ci Sénégal laay wax. École Touba Fall ba ci la bokk. Sëñ Moustapha def ko fa, ne fa fab ay doomam dugal ci ay benn benn ci ay doom ak doomi taalibe yi. Cheikh Ibra defoon na ko ak njabootam. Am na ñoo xam jàng nañ.
Ca Ndar.
Dugg nañu sëñ Assane Fall, sëñ Assane, suñu baay Aliou, suñu baay Ablaye Fall sax defe naa ci la bokkoon.
Ca Ndar.
Waaw, ca Ndar. Kon loolu lépp day wane ni méthode am na ci seen wàllu liggéey ak nu ñu bëggee taalibe yi ak seen njaboot bu ëllëgee ñu taxawee noonu ci réew.
Sëñ bi xam naa ni moom wax dëgg yàlla sëñ bi moom faaw day ñëwaat rek.
Day ñëwaat,
jotaay Jazboul Mouride, ndax xam naa ne li ñu war a wax kéemaan la.
tey daan nuyoo si rek, waaye xam naa
Xam naa ne sëñ bi fi ñuy yëkkatee jotaay bi mooy ni ma ko junjee woon sànq si njëlbeen bi, di sëñ bi li mu nettali si Thiès ak li mu wax si Thiès. Xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom Thiès. Sëñ bi fare moom it ca Thiès di fa liggéey liggéey bu rëy, ànd fàkk kon waa daayira Siraajul Munir di ay jàmbaar, ngir nag boobaak léegi toll na si ay at dafa taxawal màggal ni nga ko waxee goo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jagleel ak njabootam, moom sëñ Modou Moussa Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Foofu nag ci kër gii nga xamante ni mooy kër sëñ Modou Moussa Fall gi ni nga ko waxee, te ñuy wane sànq chantier yi mu am solo lool, suñu borom dogal seen jëmm yi di ko taxawu. Kon foofu la ci kër Cheikh lay doon ni ki ren le 21 mai lay tombel, di samedi bi ñu dëgmal incha allah ca Thiès Medina Fall, nga xamante ni toute une journée lay doon, waaye guddi gi fanaane ko lépp rek ngir màggal moom Cheikh Ibrahima Fall, boo xam ne nag ku ñu war a delloo njukkal la, ndax li ñu fi dégg muy nag képp koo xamante ni bokk nga si yoon beeg kooku bokkul, ndax xam naa ne ñàkkul ni sëñ bi dinañu waajal beneen yoon Lu jëm si relation bi maam Cheikh Ibrahima Fall amoon ak ñi mu bokkaloon diine bi, waaye ñi mu bokkaloon Sénégal. Ndax wax na benn pàcc si tubaab yi, waaye ñii di ay doomi soxna ñi ñu ko tuddee woon ak ñu mu si mën di doon, amoon na ak ñoom benn relation boo xamante ni bu rafet la. Kon ñuy wàcc bis boobu sëñ bi di bisub kon samedi bii ñu dëgmal incha allah, mu doon màggal gu yaatu nga xamante ne àdduna la ñuy woo ñoom ñëpp ñu teew incha allah fële ci sëñ Mamour si Thiès kon.
Incha allah. Ci Thiès.
Tubaarkàlla sëñ Aline Badara, xam nga sëñ bi moom tey li ma wax léegi rek, nee naa borom jotaay bi ñëw ci jotaayam. Moom macha allah sëriñ bi indil nañu leer loo xam ne mbokk yi seetaan xëy na bëri na loolu umpoon na ci seen xel. Waaye tey defe naa ne dinañ gën a mën a bàyyi xel bu baax a baax li sëriñ bi wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay buntu yu bëri, surtout yenn dëkkuwaayam yi nga xam ne ba tey mi ngi fi ak li ko sababoon nag ni mu demee woon, surtout liggéeyal sëñ Tuubaa lim jaraloon maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci ak njabootam sëñ Modou Moussa Fall.
Am solo incha allah ak njabootam.
Gis nga li mu wax, xam nga ku dem ba jël kër nga tayle ko ngir liggéeyal sëñ Tuubaa, loolu ku ne xam na ne Cheikh yàgg na koo def. Ndax itam dégg naa sax ca Touba Fall am na koo xam ne sëñ Modou Moussa Fall tayle la woon na ko foofu ci Touba Fall. Lu am bis sëñ bi dañu ko wax foofee ca Touba Fall naan fekk ñu am ku ñu nuyu mu naan ko yow mii la sama am de sëñ Modou Moussa Fall tayle la woon na ko ngir nangam. Nga xam ne ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa jaraloon na leen lu ne. Waaw, loolu rek defe naa sëñ bi yaatal na ci bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek. Thiès di kër maam Cheikh Ibrahima Fall di daaraam.
Waaw.
Thiès moom Cheikh Ibrahima ko moom. Daana wax ndax sëñ Moussa Ka dégg nga mën a leeram gi sar ba ak si Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees, di nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga boo fa nga ay mexe.
Du ko fees.
Kon defe naa ne mboolem lam fa defar léegi rek lim nañ ci ñenn te du jeex.
Dëgg la.
Ñoo xam Thiès la leen tërbiya ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nga ak sëñ Ablaye Ñaxit ma nga par ay wuur la woon yoo xam ne catégorie gu nekk ak waxtu ja nga xam ne ñëw nañ ci moom ak nam leen defaree.
Sëñ Ablaye Ñaxe quartier.
Kon ku bëgg a jëriñu wala bëgg a ressourcé wu, ñu ngi lay xaar Thiès
Thiès waaw.
Waaw waaw. Waaw waaw, 21 fan.
21 si weeru mai di samedi bi.
Waaw waaw.
Yaakaar naa dina gën a yaatu, ndax bu ñuy ñëwee foofu am na si ay borom xam-xam yu yaatu yoo xamante ni bu boobaa liñ foo war a waxit dinañ ko si dolliwaat bu baax ngir gën a xam Thiès ak dayo gi gëdd gi ñu ko war a jox.
Waaw waaw. Ah, incha allah. Xam naa bu fekkonte ni am na tuuti lu des, da nga doon wax lii nga xam ne ay xasida la, boo bu ñu laal ci rek jàngale ko, ndax danga ko doon wax.
Bismillah. Kañ dëgg la.
Waaw.
Ah, waaw.
Waaw, mooy li ma doon fàttali sànq ni sëñ bi suñu borom taw feexal nañu. Mu doon ko xëy ni wax dëgg Yàlla ay way yu mucc ayib yoo xamante ni def na ko jëmale ko si yam sallallahu alayhi wa sallam, jëmale ko si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye jëmale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall ngir liggéey bi nga xam ne ak li nga xamante ni jëriñ nañu ko. Ñàkkul yenn yoo xamante ni dina si barkeelu ba si turu daara ji sax def na ci way di Siraajul Muniir.
Du ñàkk mu barkeelu ci ay bayit waaw.
Siraajul Munir.
Waaw, di baat yi nga xamante ni sëñ bi way na si way yu am solo sëñ Mamour. Ñàkkul ni xam naa ni sëñ bi foofu lay tëjee sax.
Waaw, am na, waaw, am na Siraajul Munir ngi nii, am na fu ñuy waxee jadduna Ibrahima, sunu maam Ibrahima, xam ni dama ko lëkkale ak maam Ibrahima mu mag ma xalilullah, ñu bokk ay nuroo ay mbir ci ni maam Ibrahima doon seete Yàlla di gëstu pour mu inni zahibun ila rabbi sa yahdini, maa ngi wuti Yàlla ndax li sama xeet di jaamu xam naa ni du dëgg.
Jadduna Ibrahima. Ci ci
Yàlla daal yaakaar naa ne su ma ko joxee sama bopp dina ma gindi, ba Yàlla gindi ko.
ci
Ah, ba wax ko ne ba mu jaa wa jaa rabbuhu bi qalbin salim, jaa rabbuhu bi qalbin salimin, ba mu dem ci Yàlla ak xol bu laab ak sell. Noonu daanaka dafa xaw a dëppoo ak ni Cheikh Ibra def ak ni ko Yàlla yabalee ci sëriñ bi. Muy xasida xam na ma ci kii, léeg-léeg sax nga gis ku jël thème bi sax di ci wax, te fekk na daanaka ci xasida gi sax la ko jëlee. Am na ñu ci conférence, waaye ci xasida gi lu ma gëstu la ba defar ko, xam naa du fi xaj pour ñu wax ci.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kon bu leen neexee,
Sëñ bi barkeelu ñu si ñaari bayit rek,
Du ñàkk sëñ bi lu mu ci barkeelu.
waaw, mi ngi ni alaaka yaa xillu man bil amsi arshada za qalbin salimin saa ilayhi mubtadiri.
ñaari bayit rek.
Damay wax ne Cheikh si maam Cheikh Ibra Fall ni ko yow war na laa doy daraja ci nga xam ne moo jubaleen yonte Yàlla Ibrahim, gindi ko moo la gindi.
Ci wajjëre.
Ibrahima Yàllaa ko gindil boppam, kenn yónniwu ko yonent. Yow itam Yàllaa la gindil sa boppam ba yebal la ci Ahmadul Xadim, yónnu na ko. Kon xanaa war na laa doy ni yow yakfika min ba'du majdan anna haadihi awha ilayka sulukan ghayra mubtakari. Xanaa war na laa doy kay yow Yàlla moomu xéewale la ba xamal la nga indi yoon woo xam ni soobu waay bu bees la boo xam ne kenn mësu ko indi ci àdduna, mooy yoon Baay Faal bi.
Ci wajjëre.
Kooku tiitar la. Is qaala rabbuka aslim qumta murtahilan ila alxadim bila kibrin wala nazar. Bala Yàlla ne demal seeti ko rek Ahmadul Xadim, da nga daan dem néewoo man borom daraja la, néewoo sama baay lii, néewoo sama maam lii, néewoo fi ñu laa toll ci réew mi, da ngaa daal di fëxëre wuti sëriñ bi. Moo tax sabquka fil bahri mashhudun te akkada fi nazmi li cheikhika fil mashhudi lil buxari. Ma ne ko moo tax ba jiitu gi nga jiitu sëriñ ci sëriñ bi amul sikk sàkk. Cheikh Ibrahima jiitu sëriñ bi ndax la fa am solo moo ko fa indi. Dégg nga? Ma ne ko kon yow jiitu googee sax ci géej gi nga xam ne mooy sëriñ bi, sëñ bi sax da koo waxal boppam. Ndax ba mu demee ca gaal ga wuti Mayombe, ba muy wax melal départ ba dañ ni wa qaalat safinatul mumtalia qaylulatan maa al mabiti bil fi a. Loolu mooy lan? Gaal gii nu dugg mu fees dell, al fulkil mashxuun, gaal gi fees dell dafa yendu fanaan. Kon sëñ bi yendu na ci gaal gi, fanaan ci gaal gi ba ci ëllëg mu soog a départ. Loolu la woy ci woy mu ne wa jaahu fi fulkihi l mashxuuni muridu ay fatan mam xool ca gaal ga nag falama sama murid bi fekk
Muy Cheikh Ibrahima Fall.
Am njàqare lool.
Ci waaj.
Sama murid bi la sëriñ bi wax, kon kooku moo di muridam.
Ci.
Loolu ba tey moom laa wax fii. Ma ne ko antal murid li Abdullahi Ahmad al Makki man siitu qad daa fi juzur. Ah, wafaytu bil ahdi mitwaan lahu alaman mulazima sidqi fi sirri wa fi jahri. Ataaka mawlaaka ilman, damay tëb. Ataaka mawlaaka ilman min laduna fama awsalta man salako bi darsi wa suwari. Yàlla day jox na la xam-xam boo xam ne mooy li xel xam-xam la duni xam ne Yàlla koy sotti ci xolum ku ko neex ngir ragal Yàlla nga mu xam ne mooy ci xam-xam boobu nag moo tax ba yow ñi nga àggale ci Yàlla, jaaroo ak ñoom ci Alxuraan, jaaroo ak ñoom ci hadis, jaaroo ak ñoom ci sekka, ci julli wala ci woor, waaye fexe nga ba yow àgg leen ci Yàlla. Raqituhum, noo def ba def ko? Ma ne raqituhum faalu bi dikri yaa ajaban daaqu xalaawata ma fil jiddi min sabar. Da nga leen a saxal, tàggat leen ci tudd Yàlla ak liggéey ba bañ ko ñemee xam la ne ci loolu, bàyyi nga bàgg ci Yàlla.
Ci waaj.
Qullita asma wisaamin baata yansudu ahlu riyadati fi sawmin wa fi sahari. Ma ne ko yow Yàlla jox na la garaat, médaille bi nga xam ne moom la nit ci soxla woon. Ñi daan jullee ko woor di ko fanaane, di fanaane julli, di yendoo woor, la ñu bëgg mooy garaat bii la Yàlla takkal, te yow takkal na la ko te jaaroo foofu.
La ilaha illallah.
Wa man ani nahji yarqa fi safahatihi fa huwa shaqi la daa zil fahmi wal fikri. Ma ne ku gëma di nag Cheikh Ibrahima mii la Yàlla waxan ne wa man yarxab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Loolu la Yàlla waxoon. Takat yowmal xiyaam musiba la di dal. Ma ne loolee ko Yàlla waxan Ibrahima ci yoon suratul Baqara moo la dal yow itam. Ku la wedd dina jàpp ne bu ëllëgee dana am jafe-jafe.
Ci waaj.
Waaw, moo tax ma ne inni la ashkuru jaddan nastaniru bihi fa nuuru faaqa nuura shamsi wal qamari. Nun daal noo ngi sant maam joo xam ni leeram gi moo ñuy niital ba nëgë ni.
Ci waaj.
Te kat leer googu kat boo ko xoolee ci wax yi moo ëpp, moo gën a kowe leeru jant ak weer.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu ci
Sëñ bi, xam naa ni moom li ci des moom, incha Allah, ku si bëgg dëgg nen lay ñu ngi lay xaar incha Allah ni ki de samedi 21 mai ca Thiès, quartier Kër Cheikh. Foofu nga xamante ni fa la sëñ bi jox rendez-vous ñëpp incha Allah ngir ñu ñëw bokk daal di delloo njukkal màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. Te képp ku fa ñëw, suñu borom dina faj sa aajo, ndax ki ñu koy defal mat na ko bu baax a baax, moo ko njabootam. Di leen jaajëfal bu baax. Xam naa Mamour, ñaari baat sëñ bi ñaanal.
Waaw, jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf.
Sëñ jox rendez-vous ñëpp Thiès nag.
Tubaarkàlla.
Samedi moom na ñëpp
dañuy ñaanal sëñ bu baax mu yàgg fi te wér. Xam naa tey moom sëñ bi daa ñëwoon ngir léemu jotaay bi rek, waaye defe naa ne sëñ bi moom xam naa ne beneen jotaay incha Allah, ni nga ko waxee, diggante ñenn mag ñi sëñ Touba yar ak Cheikh Ibrahima, ndax kenn rek mën nañ ko ci tudd tey, muy ki nga xam ne bisam mi ngi dégg ma si, muy borom Daaru Muxti. Xam nga ne ku bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ko fonkoon la. Maam Saliou Fall tamit rakkam, xam nga ne moom itam bisam mi ngi dégg, ñaar yëpp di altine incha Allah, ñu gën ko waajal bu baax a baax. Waaye tamit samedi ñëpp nag, waa Thiès moom am nañ bis, waaye waa Ndakaaru it am nañ bis, ak waa Touba ak Njaaréem. Kon kuy dem Baye Fall rek, samedi ñu ngi lay xaar Thiès incha Allah. Ñi ngi ñaanal bu baax a baax sëriñ bi mu yàgg fi, di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Fall jëmm, di ñaan mu yàgg fi lool, di ñaanal bu baax.
Mboolem njabootu Serigne Touba yëpp ak mboolem njabootu Cheikh Ibra ak Cheikh yëpp nag. Di sàkku ci ñëpp ñaan itam sëñ Aline Badara.
Mu ngoog, alhamdulilahi rabbil alamin. Jaajëfal bu baax a mag nag Serigne Mout Seck di jàmbaari Serigne bi si taxawaay bi ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom la Serigne bi àndal rek, muy waa daayira Sirajul Munir. Ñoom ñëpp rek kon ñu ngi jox rendez-vous mboolem mbokki jullitu, mbokki taalibe fu ñu mën di nekk, ñu fekk Serigne Mbacke Fall moom sëñ Modou Moussa Fall Thiès. Bu ko defee ñu ànd kon sant màggal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu ko mat la. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw.
Alhamdulilah sëñ bi, xam naa yan kàddu la ñuy tëjee rek, ñaanalaa leen.
Xanaa sant leen, gërëm leen rek.
Alhamdulilah.
Bëgg ci jataay bi bu tey bi ak yi ko jiitu dëkk. Ndax gis yi ko jiitu moo taxoon ma sawar ñëw fii. Kon noo ngi leen di ñaanal, taxawaay bi rafet na, Yàlla da leen sama borom doole jàppale. Ngeen gën a xam-xam bi gën a yaatu, gën a yokk. Émission bi te nit ñi gën koo safoo. Ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Khadim. Ci daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñoo ngi nii waa jëwriñ ji itam.
Waaw, sëñ
borom kër gi sëñ Alioune.
Mu ngi yëglu sànq sax ndeysaan, di bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi moom.
Waaw, tubaarkalla, sëñ Alioune ak Bay di ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare. Waaw, jërë ngeen jëf.
Kon xam naa di ziaraale bu baax a baax nag mbokk yi ñu doon gunge ci jotaay bi, sëriñ Abdallah Baye Fall, sëriñ Madieng Sy ak kon sëñ Masek Diagne moom si wàllu infographie bi ak montage bi. Waaye jaajëfal bu baax a baax sëñ Assane Fall ak sëñ Lamine Ndiaye mi nekkoon si wàllu régie bi ak réalisation bi. Di leen jaajëfal, jox ñëpp kon rendez-vous sëñ bi ni ki gaaw bi ñu dëgmal ca Thiès, incha allah.
Ñëpp ñëw incha allah.
Waaye daan alhamdulilah, amiin.
Bismillah.